بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko, ñu ci jàngal nag téere wu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Borom bi subhaana ci jaamu gi nga xamante ni war nañu jaamoo ko. Mbokk jullit ñi, comme niñ ko xamee, Yàlla ci mbaaxam yombalal nañu ba ñu romb ci ay bunt ba yeggoon fi nga xamante ni mooy bunt bi borom téere bi wubbi di ci jàngale nag leroot ci Alquran ak sunna si yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ci mbir mu mag moomee di muy mbir mu doy waar, muy bokkaale, muy njabar. Jëloon nañ ci lenn li nga xamante ni borom téere bi rotalal na ko ci buntu wi le. Xanaa ñuy fas yéene wakkilu ci Borom bi subhaana, way ci li des ci buntu wi le. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر. وبعد كلام قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. أخرجاه.
Mbokku jullit ñi, fii nag ci buntu wi de muy buntu li rot ci li di njabar, borom téere bi di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko Yàlla yërëm, da cee rotal xadis bi, muy xadis bu mag nag. Xadis la woo xamante ni ki ko solo ci saxaaba yi, jële ko ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy Abu Hurayra. Abu Hurayra nag di wax ni yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nee na: ijtanibu assab'a almubiqaat. Mu ne yonante bi nee na: ijtanibu, moytu leen. Moytu leen mooy ni sori leen. Gis nga baat bii mu jëfandikoo ci arab mooy ijtanibu, lu muy tekki mooy na nga nekk ci benn wàll, lii mu lay wax nekk ci beneen wàll, mooy na ngeen sorewoo. Loole nag loo ciy jàng, mbokku jullit wi, moo ni tere wu ni men boo xamante ni nii lañ ko tëggee, waxuñu la bul def, waaye soril. Looloo gën a motale, mu gën a feddaliku, mu gën a motale ci tere, mu gën a jotale ci tere, muy benn. Waaye loo ciy jàng it, mbokk jullit wi, moo ni lislaam dalay tere lu bon, waaye dalay tere nga jege ko, tere la it lépp loo xamante ni jumtuwaay la gu la mën a yeggal ci lu bon loole. Lislaam ñëwul rek yam ci tere la jëmmi li bon, waaye dala ko tere moom ci boppam, waaye lépp loo xamante ni dala koy jegeel wala mën na la ca yóbbu, lislaam dala koy tere. Moo tax moo loolee Mën na yóbbu ci loolee, moo xam wax la, moo xam gis koy gis la, wala xool koy xool, wala xam-xam koy jàng, wala jëf jooy jëf, lépp daal loo xamante ni mën na la yóbbu ci jëmmi li bon googe. L'islam day tere jëmmi li bon googe, waaye tere la loolee nga xamante ni mën na la wommat, wommat, wommat ba yóbbu la ci li bon loolee. Di nga ne ma jox ma misaal mu gën a leer. Bokk jullit ñi, l'islam dafa tere jullit ñi daal di tàqalikoo, féewatloo, juwatloo, wute, wute goo xamante ni noonoo lay jure jur si ñoom. L'islam dafa tere loole. Wala tafarraqu, wala tafarraqu, loolu la Borom bi subhanahu wa taala wax. Bu leen wesaare woo, tas naa, wute, nekk ay pàcc yu bare bare. Gis nga loolee, l'islam da ko tere jëmm boppam, waaye yemul rek ci tere ñu wute, wesaaroo, naam, xulo ŋaayoo, déedéet, yemul ca loolee rek. Waaye lépp loo xamante ni mën nañu yóbbu ci loolee, lu mel ni jëw, lu mel ni lu ñu tuddee namima, mooy rambaaj, jël fii wax yóbbu fële, tuxali wax, wof ci li nga xamante ni xal yi nga xamante ni dañoo gëmm, xal yi gëmm, nga daal ci wof ba mu ne boy boy yaaral, taal daay goo xamante ni kenn xamul fu mu yem. Loolee di rambaaj, lislaam dafa ñu ko tere. Dafa ñoo tere li di taassub, par parlo, ndax dafay yóbbee nit ñi ci ñu wesaaro. Par parlo nag li ñuy wax taassub lahu wa alayhi. Par parlo mooy nga faral benn groupe wala nga contre beneen groupe. L'islam dafa ñu tere lii di xasad, mooy iñaan, ndax iñaan dafa dàqonteeg lii di benno, waaye iñaan dafay taal daay googee di daayu wasaaro. Yii yëpp da koy tere. Kon boog l'islam bu la teree benn, bu teree benn mbir, benn ñaawteef, moo xam ñaawteef googee ay jëf la, wala wax la, wala pas-pas la, du yem rek ci naam tere la ñaawteef googee, waaye lépp loo xamante ni lu la mën a yóbbu ca loolee, lu arab tuddee wasila, mooy moyen la bu la mën a yóbbu ci loolee, l'islam doo koy tere it. Moo tax fii mu ne ijtanibu, moytu leen yi mu nar a wax, waaye moytu leen bépp jumtukaay, bépp mbir boo xamante ni mën na la yeggal ci yi mu nar a tudd. Naam, mu ne nag ijtanibu as-sab'a, mu ne juróom-ñaar yi, juróom-ñaar, moytu leen, sori leen juróom-ñaar. Gis nga mbokk jullit bi, yonent bi fii dafa ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi juróom-ñaar. Dina tudd nag ay mbir muy juróom-ñaar. Mbir yooyu lañ tuddee kabairu dhunub, mooy bakkaar yu mag yi, mooy bakkaar yu mag yi, mooy bakkaar yi ci gën a mag. Gis nga juróom-ñaar yi mu wax, bu ci dégg mukk, mukk, mukk ni bakkaar yu mag yi juróom-ñaar lañu, déedéet, weesu na loole. Moo tax Ibn Abbas radiyallahu anhuma bañ ko laajee na bakkaar yu mag yi juróom-ñaar la, mu ne ila 70 aqrab minha, ila 70 aqrab minha, mu ne 70 la gën a jege ka sax juróom-ñaar. Lu ma bëgg a wax foofee moo ni weesu na lool, lool, lool juróom-ñaar. Waaw, laaj bi samp nag mooy nga laaj, waaw, bu nekkee ni bakkaar yu mag yi ëpp na juróom-ñaar, li tax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi seppi ci juróom-ñaar yooyu tudd leen fii? Muy laaj gu am solo, muy laaj gu am solo. Tontu bi, mbokku jullit bi, mooy ndaxte juróom-ñaar yi ci bakkaar yu mag yooyu yëpp, yi ñoo ci gën a garaaw. Bakkaar yu mag yi bari nañu lool. Naam, gayru mahduda, kon lu imam Ahmed wax, kenn mënu ko tënk ci lim. Naam, kenn mënu ko tënk ci lim. Waaye nag juróom-ñaar yii ñooy ponkal ya, juróom-ñaar yi ñoo ci gën a garaaw. Kon boog man ak yow war nañu jox nopp bu baax li yonent bi di wax, ñu bàyyi xel ci juróom-ñaar yi, moytu ko, toftale ci nag moytu yépp bàkkaar yi nga xamante ni Yàlla tere nañ ko. Mu ne nag, ijtanibu, sori leen, moytu leen, sori leen juróom-ñaar. Naam, juróom-ñaari lan? Al mubiqaat, juróom-ñaari mbir yi nga xamante ni dalay alak. Juróom-ñaari mbir yoo xamante ni al mubiqaat mooy ni juróom-ñaari mbir yi alage. Kon boog mbokk jullit ñi, bakkaar yi mu nar a tudd, boo ci gis, day alage. Boo ci gis, bul jàpp mukk ni njëriñ moo ci nekk. Même bu nekkee nag seytaane mu ngi koy taaral sa kanam, nga jàpp ni njëriñ la koo xamante ni mën nga ko góob ci àdduna gi, xamal ca dëgg, dëgg, dëgg ni yooyo bakkaar yooyo, boo ci tuubul, dalay alak. Te nag kan mooy wax As-sadiqu al-masduq alladi la yantiqu anil hawa. Kii wax mooy lan? Ki nga xamante ni moo ko dëggu, Yàlla dëggal ko, Yàlla dëggal ko ci waxam, Yàlla dëggal ko ci xar baax yi mu ko jox. Naam, seede yi mu taxawal yu bare bare moom borom bi, yu wane ni kii nit ku dëggu la, lépp lu mu wax dëgg la. Koo koy wax nee na la yii day alage. Kon boog ku la ko taaralal, muy Iblis, muy ko ànd ak Iblis, muy keneen, ku la ko taaralal jàpp ni aha, wala boog naan la lii am na njëriñ, wala sa bakken jàpp ni lii am na njëriñ, xamal ni wax jooju teg ko ci suuf, dara wéru ci. Li wér mooy al mubiqaat al muhlikaat, dalay alak. Waaw, di nga ne ma waaw, li tax ñu ne juróom-ñaari day alage? Muy laaj bu am solo, mbokk jullit ñi. Juróom-ñaari boo ko seetantalee munul génn ci benn ci ñaar yi. Juróom-ñaar yi dafay alake ndax munul génn ci benn ci ñaar yi. Ba ca jiitu mooy imma benn juróom-ñaar yooyu li mu ci tudd, imma yenn yi saxal la safara, moo ni yàq sa àdduna, yàq sa alaxira. Yàq sa àdduna, jëf joo ci jëf, joo ci jëf du am benn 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 payoor ci kalamu Yàlla. Jëf joo ci jëf du am benn payoor, mu mabbal la àdduna. Alaxira nag nga nekk foofee, fekk fa loo xamante ni aha, mbugal gudul dañ, mbugal gudul dog, mbugal gudul jeex. Kon boog loolee alkande la, alag na la àdduna, alag la alaxira, alag na la àdduna, alag na la alaxira. Dinañ ci tudd yenn yoo xamante ni yonent bi tudd na ko, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci juróom-ñaari. Noonu lay demee ak yow, mooy ni dalay yàqal àdduna, yàqal la alaxira, saxal la safara goo xamante ni daay man da pacc. Loolee alkande la. Wala boog yii yenn ci bakkaar yi, même bu la saxalul naam safara, waaye mën na la dugal safara goo xamante ni dalay lor. Te nag mbokku jullit ñi, kon lu ñuy wax rek ci ñaan ga, inna al ajsamana la taqwa ala azabik. Suñu yaram yi amul kattan gu mu mën a dékkoo mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Gis nga mbokku jullit ñi, mettitu mettitu aduna dina dal doomu aadama ba mu dema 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 dem ba salit. Mettitu doomu ay nit laa wax, ñii jàng xam-xam, ñii bindi ay téere, ñii def lu ne, ñii di woote ñu xam leen, nekk nañu ci ay xat-xat yoo xamante ni yóbbu na ñenn ñi ba ñu commencé sikki sàkk, ba ñu commencé sikki sàkk. Démb démb moo ci mujj ci guddi, ma dégg ci kenn koo xamante ni ñu baree bare ñoo aw ci yoon loxoom dugg ci lislaam. Waaw, ay lor tegu ko, ay lor tegu ko, tegu ko, naam, tegu ko, mu dem a dem dem, moo wax mu ne ba ma dem bay sikki sàkk ci borom bi. Ñenn ñi feebar moo leen di dal, ñuy dem ba saalit. Ñenn ñi bu ñu saalitut dinañ yëg seen yaram méttit goo xamante ni loole rek doy na mbugal. Loole ci àdduna, asamala nag alaxira. Alaxira mbokku julli, bu ne jëloon ne la ciix ci safara génneewaat la, sos la ci rek génneewaat la, loole rek ëpp na, ëpp na. Kon boog bakkaar gu lay yóbbu safara, gu lay yóbbu ci merub Yàlla, loolu alkande la. Mbokku jullit ñi, yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu ne aha, moytu leen, sori leen juróom-ñaar bakkaar yi nga xamante ni da leen di alak, mu ni da leen di yàqal aduna ak alaxira. Naam, mu commencé nag lim. Dafa mel ni doomu aadama moo ko laaj ne ko waaw, tuddal ñu leen. Naam, du ci baaram ba ñu xam leen, mën leen moytu. Mu ne a shirk, mu jiital ci shirk. Lii nag loo ciy jàng bokk jullit bi, ay mbir yu bari, jàngat gu baree bare nga ci mën a def. La ca jiitu moo ni juróom-ñaari bakkaar yi yëpp, ndekete wax nañ la moo gën a garaaw ci bakkaar yi. Waaye nag ndekete yoo li ñuy garaaw garaaw, ki ca jiitu mooy lan? La ca jiitu mooy lan? Mooy shirk. Ndax arab yi nu ñuy teggee seen wax, comme ni ko kenn ci ñoom ci kamfure lislaam yi waxee, muy Sibawayhi. Arab yi nu ñuy teggee seen wax, li ñuy jiital ci wax ji, li ñuy jiital ci wax ji moo ëpp solo. Kon boog yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba muy tudd bakkaar, juróom-ñaari bakkaar yi gën a garaaw ci bakkaar yëpp, mu jiital ci bokkaale ne a shirk. Loolu lu muy wane mooy ni moo gën a garaaw ci bokkaale yi. Muy benn. Ñaareel bi, bu ñu xamee ni bokkaale moo gën a garaaw, kon man ak yow lu ñu war a gën a moytu, mbokku jullit bi, ci bakkaar yëpp, li ñu war a gën a moytu mooy lan? Mooy bokkaale, ndax moo ci gën a garaaw. Waaw, moo tax ngay gis yeneen nit yoo xamante ni aha, nee na ñooy dinañ moytu nangam ak sangam ci ñaaw tef yi, Njaaloo, naan sàngara, nangam ak sàngam, ñeen ñi sax tox cigarette, naam, nga xamante ni bàkkaar la, dañ ko siba sib ba nga xamante ni naam baaxul, ak yeneen ak yeneen. Waaye ku ni mel ngay fekk moom ci boppam mu ne naam rap rapparal ci suufu bàmmeel doomu aadama ni moom, di ko ñaani soxlaam, muy bokkaale, di ko diis ay njàqareem, muy bokkaale, di ko rendil, muy bokkaale. Vidéo yi nga xamante ni daw na ci fan yi, ngeen gis ko, ay nit dem ba ci ronu garab, ronu guy, naam, di sàkku ci ñooñu kattan goo xamante ni mën nañ ko am ba lu ñuy bëgg loolee may leen ko. Te ñooñu nag ñu ngi wuyoo turub l'islam, muy bokkaale, muy bokkaale moo ci gën a garaw. Kon boog looy moytu, mbokk jullit wi, na jiitu ci li ngay war a moytu mooy lan? Bokkaale. Waaye looy moytuloo xeet wi, na ci jiitu mooy lan? Bokkaale. Bul ñëw fekk dëkk wu mel ni askan gu mel ni askanu Sénégal ami jongoro, naam, ndax Sénégal moom dëkk wi lu wolof waxoon démb balaa tey di ñëw, naam, yaramu màggat la, loo ca laal mu metti. Dëkk la goo xamante ni jàngoro yi bëri na ci biir kër yi, ci mbedd yi, ci fépp foo laal jàngoro yi metti na. Jàngoro yi dem na ba ci biir jàkk yi, naam. Waaye nag jàngoro yooyu yëpp nekk foofu, biñ ci war a njëkk a sànjaafu ngir daaneel ko, ngir dindi ko, mooy lan? Mooy bokkaale gi. Du dundu gu seer gi, du ceeb gu seer gi, naam, du duulin gu seer gi, du naam mburu gu seer gi, naam, du nangam ak sangam, ñay tafu, ñay gees, ñay indi dorog, déedéet. Yooyu yëpp war nañ ko xeex, naam. Du détournement yu ñuy def, naam, di détourner xaalisu réew mi, yooyu yëpp war nañ ko xeex. Waaye la ca jiitu, te ku bëgg a defar fa nga war a tàmbale, ndax yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akbaru muslihin, naam, arafahu taarixul bashari. Yonent bi mooy ki gën a defar ki nga xamante ni histoire humaine xam na ko, histoire doomu aadama. Te fa mu tàmbalee woon mooy lan? Ñëwoon na fekk biir mag amoon na njaaloo, amoon na riba, amoon na naan sàngara geng foofu, rayante geng foofu, leneen ak leneen. Ku jàng taarixul arab xam nga ci lu bare bare. Waaye ban la ci njëkk? Ñu ngi doon jël alalu njirim, ñu ngi doon jël alalu aqu jigéen yi ak yooyu yëpp. Yooyu amoon démb, am tey jii. Nit ñi wax nag wax ji bëri tey jii, te ñiy wax tey jii kenn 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 wala néew na ku ci jël baatam yëkkati ko nee nañu njëkk a xeex li di bokkaale gi. Yeneen lay wax, yeneen lay wax. Li tax nag muy wax yeneen ay mbir yu bari la, yenn yi ngir lan? Ragal. Ndax ñi nekk ci bokkaale googe am nañu doole goo xamante ni tiit na doole googe. Fàtte nag ni alquwata kull alquwata lillahi jalla jalaluhu wa azza kamalu. Mu fàtte ni nag kattan dëgg-dëgg kattan mu ngi ci loxo bi Yàlla subhanahu wa taala. Te képp koo xamante ni aw na ci siratullahi almustaqim, xeexal l'islam, am ci ixlaas, sa yuqawihi llahu azza wa jal, kooku Yàlla dina ko may doole ba lépp lu mu song dina ko daaneel. I wallahi, i wallahi, i wallahi. Moo tax nag ragal gi mu ragal loole, wala ngir yeneen mbir, poñetu àdduna wala leneen, moo tax muy wax ci naam, wax ci leneen, mburu gu seer geeg nangam, car rapide yeeg tata yeeg yu ni mel, bàyyi fi nag loo xamante ni mooy musiba gu gën a mag gi, mooy bokkaale gi nga xamante ni ko ca dee perte nga àdduna, perte àllaxira, perte dix, perte lestaj. Bàyyi ñi nga xamante ni ñu ngi koy taaralal nit ñi, di ci woo nit ñi guddeeg bëccëg, naam, seen wax, seen i jëf, seen i leneen junj ak yu ni mel, ñu ngi ci woo. Du wax ci ñooñu, du ci sax nangam ak sangam, mu ngi wax ci yeneen, mu ngi wax ci yeneen. Uteeg nag yonant bi, uteeg bépp yonant boo xamante ni salawaatu rabbi wa salaamu alayhim Yàlla mos na ko yónni ci kaw suuf. Ndax ñooñu fekk nañu seen xeet di def ay ñaawteef yu bon a bon, njaaloo, nani sangara, tooñ ak yu ni mel. Waaye nag li ñu yëkk sànjaafu mooy lan? Mooy bokkaale aqu Yàlla. Ndax yeneen bakkaar yëpp ngay gis, naam, imma mu nekk aqu doomu aadama wala aqu Yàlla. Bu nekkee aqu doomu aadama, bu nekkee aqu doomu aadama, aqu Yàlla moo jiitu fuuf ka aqu doomu aadama. Bu nekkee aqu Yàlla, aqu Yàlla yëpp bi ci gën a mag mooy tawxiid, mooy tawxiid, mooy tawxiid. Kon bokk lii loo ci dégg mooy loo war a njëkk a woo nit ñi, loo war a njëkk a xeex, naam, mooy woo leen ci ñu bàyyi bokkaale, woo leen ci ñu xeex li di shirk. Mbokk jullit ñi, bu ne nag bokkaale foofee ëmb na mboolem seen foog xeetu bokkaale. Da ciy dugg ashirk fi rububiya, Bokkaale Yàlla ci moomeelam gi moom Borom bi subhanahu wa taala. Naam, bokkaale Yàlla comme ki ni ñu ko déggee rek ci fan yii, koo xamante ni nee na ki sos tarixam, nee na ki sos tarixam kooku mooy borom asamaan seeg suuf si, géej geeg jéer yi, moo ko bind, moo bind nit ñi ak jinne yi. Muy bokkaale goo xamante ni, mbokk jullit ñi, aglazu min shirki al mushrikin al awail, moo gën a ñaaw, gën a bon, gën a sori ci réer ko bokkaale Abu Lahab ak Abu Jahlin, bal bokkaale képp koo xamante ni mos na dox ci kaw suuf. Naam, mu koy wax nag nahaaran jahaaran, di ko wax ci mbeddu Sénégal yi, télé, naam, télé ñëw tàllal ko micro muy wax loolu. Kenn fet futtul mer ba futtu, kenn waxul ni li ëpp na dal ci loole, kenn, kenn, kenn. Loolee nag lu muy wone mooy tolluwaay gi nga xamante ni Yàlla am na ko ci xol yi, mooy bu néew la. Te nag ku ni men bu jugoon dal ci kenn koo xamante ni nee nañu borom tarixa la, aduna bi dar ko. Naam, boo moytul caabi féete ko ginnaaw, wax ji bëri. Naam, bu daloon ci mbindaafoon goo xamante ni ndombal tànk aduna yi la am, ndombal tànk aduna yi la am, ñu ne na atteinte à la nangam ak sangam, seen loi yooyu. Waaw, kii nag nga xamante ni milliard ak lu teg ci ay jullit la tooñ. Ki nga xamante ni borom ki ne qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, ki ne Allahu xaaliqu kulli shay'in, Yàlla moo bind lépp, kooku la tooñ. Ki nga xamante ni yonent yi li ñu wax ñoom ñëpp, ñoom ñëpp la weddi, wax ko nag nahaaran jahaaran. Nekkul ni dafa dugg ci biir kaaf wala nekk wala feneen di ko wax, di ko dee nit ñi. Micro lañ ko tàllal ci mbeddu Sénégal yi, mu wax li mu wax. Kan moo jug wax? Kan moo ko porte plainte? Kan moo jug ci moom? Kan, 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 kan? Amul. Naam, kon boog bokkaale gi yonent bi wax ne jiital ko ci ñaawteef yëpp, da ciy dugg bokkaale Yàlla ci lan? Ci ay jëfam. Naam, ci ay jëfam, ci moomeel gi mu moom. Kon waa jooju lu mu def, te ku ni mel ni waa jooju bëri na. Am na ku fi doon wax Sénégal ni moo fi ëppi taalibe. Naam, ahlakahu llah, Yàlla alak na ko, mu dee ci at yi weesu. Kookee da doon wax ni sama sëriñ diw moo ma bind, ñëpp dégg ko, vidéo yi ngi ci, te vidéo yooyu dinañ ko génne waat incha Allah taala. Naam, wax ci nag la ci l'islam wax, la ci alquran wax, lu ci sunna wax. Ku ni men wax na ko nekk di baagante Sénégal. Naam, di baagante Sénégal, ku ko teg loxo ndax wax jooju mu wax. Te nag ba ñu faatee ay bakkan, teg nañ ko loxo. Te li mu njëkk a def moo gën a garaaw fuuf faat bakkan boobee. I wallahi, faat bakkan boobee lu bon la, waaye li mu njëkk a wax ne diw moo ma bind moo gën a nekk crime. Naam, moo gën a nekk crime fuuf. Waaye nag bu ñu nekkee dëkk woo xamante ni xol yi du fudd mer ngir Yàlla, wala bu ñu ko defee ñu koy def si suufu rondal li lañ koy defee. Naam, loole dëkk gu ni men, ñu ni men, naam, gën a yées ñu yées ñëpp, dañ fay am doole lool di baagaagal ci bedd gi. Te ciy dugg, mbokku jullit bi, bokkale Yàlla ci melokaanam yi. Te ciy dugg bokkale Yàlla ci melokaan yi, comme ki nga xamante ni jël na doomu aadama, jàpp ni diw de moom loo wax mu dégg ko, foo mënti nekk mu dégg ko, moo xam diw googee mu ngi dund wala ginnaaw gu mu dee. Gis nañ ko, dégg nañ ko, vidéo yaa ngi fi. Jàpp ni boo nekkee sax ba mbataxul diw gi, boo waxee mu ngi ci biir bàmmeelam, dee na depuis 1900 00001, naam, dina la dégg. Muy caaxaan faaxee, jël melokaanu doo Yàlla subhanahu wa taala jox ko doomu aadama boo xamante ni mënulul boppam dara. Kookee lu muy baax baax, bu nekkee am ne baax na, te loolee sax lu ñu war a seet la, waaye bu ñu demoon ba nangu ne baax na, li muy baax baax baax, Aïcha binti Abi Bakrin as-Siddiqa bintu Siddiq moo ko gën 10,000 yoon. Aïcha ko gën 10,000 yoon. Ndax nag Aïcha boobee, naam, Yàlla moo wàcce alquran bu koy setal. Kan la ci ñun alquran wàcce di ko setal? Aïcha moomee la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax bañ ko laajee kan nga gën a bëgg ci nit ñi, mu ne Aïcha. Te yonent bi nag du bëgg, naam, lu bon. Asamalak nag muy gën a bëgg koo xamante ni bon na, déedéet, mun tam. Aïcha mi nga xamante ni, aha, laata sax yonent bi di ko denc, naam, dañ koy di nataalal, wax ko ni ko kii sa soxna la fii ci àdduna ak àjjana. Kan ci ñun moo assuré ni moom, naam, dina dee ci l'islam, Naam, kan ci ñun moo mën a assuré ne diw dee na ci lislaam? Kumpa la, xamuñu ci dara. Loola la ñuy ñaan borom bi nag. Ànd ak loolee yëpp ba al mujaadila, ndaw si ñëwoon muy Xawla, ñëwoon di joytu borom këramam Aws ibn As-Samit, di ko joytu ndax kookee nee na ko daal yow de maa ngi la jàppee kon sama yaay. Wax jo muy lu ñu tuddee zihaar. Mu ñëwee di joytu loolu ci yonent bi, nekk ci biir néeg bi, Aïcha mu ngi foofee. Aïcha lan la wax? Mu ne kookee ngi wax ak yonent bi, man dégguma ko, Yàlla ci kaw asamaan mu ngi ko dégg. Waaw, kon boog nan te Aïcha mu ngi dund, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi ci néeg bi, ndox soxna si mu ngi ci biir néeg bi, ñoom ñaar ñuy wax, Aïcha déggu ko radiyallahu anha. Kon boog nan la ñu mën waxee sëriñ diw ak diw ak diw, naam, foo toll wax mu dégg ko, moo xam mu ngi dund, moo xam mu ngi dee, muy waxi nen. Ñu nandal ci nag ay doomu aadama ba ñu mujj a dem dugal ci ñoom lu ñu tuddee xawfu sir, dina ñëw ci téere bi. Ñu ragal foo nekk di ngun-ngun yi, ragal ni ah boo jàppoon sax lu bon ci moom wala nangam sangam dina ko xam, dina ko dégg, nangam nangam, alag la. Du alag kenn, munul alag kenn, bu munoon alag kenn du dee, munul alag kenn. Alag nit ñi, lor nit ñi, njëriñ nit ñi ci loxo kenn rek la nekk, mooy alwahidul qahar, allahu rabbu samawati wal ard, mooy Yàlla borom bi rek lan moo ko yore, keneen munu ko. Naam, ku jàpp kon boog ne diw doomu diw, loo wax xam na ko, loo def gis na ko, loo wax dégg na ko, kooke jël na, dugg na ci shirk boobee, mooy bokkaale boobee yonent bi wax moo gën a bon ci bakkaar yi, jiital ko ci bakkaar yi gën a bon ci bakkaar yi. Da ciy dugg ci bokkaale googee koo xamante ni nag nee na yéet jaamu Yàlla goo xamante ni Yàlla rek lañ ko war a defal, lu mel ni julli, lu mel ni rendi, lu mel ni ñaan, lu mel ni wakkirlu, lu mel ni sakku wallu, sakku ndimbal ak yu ni mel. Mu jël ko nag ciix dem jox ko doomu aadama, dem jox ko. Mooy kon waa jooju ñëwoon ci guyam googee, ngeen gis ko ci vidéo bi, di ñaan guy ji wala jinne yi fa nekk, ñoom li ñu tuddee rawxaan, di ko ñaan mu may kookee nga xamante ni dafa war a jaamaloog diw ak diw, di ko ñaan mu may ko force, mu may ko kattan gu mu mën a daane diw. Mu pare mu naa ko di nga daan Moussa, yow yaa daanu, daanu nga daanu goo xamante ni boo tuubul da ngay doo si mas a jug. Yore nag seen caméra di baagaagal ci dëkk bi, te muy guy di kenn du wax, kenn du wax, kenn du wax, kenn du wax. Naam, aha, jaamu keneen ku dul Yàlla, jël ak Yàlla jox ko keneen, loolee bokkaale gu mag la. Waaw, gis ngeen ci vidéo yi nit ku ñëw ci bàmmeel sëriñam ku dee 1968, ñëw ci naan ko diw diw, nit ñi di ko xool, diw mu may dégg de, lu ma ko ñaan di ko, lu ma ko wax dina ko dégg, lu ma ko ñaan di ko ñaan ay soxlaam, ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko gis. Naam, loolee yëpp da ciy dugg. Ala kulli haal da ciy dugg it bokkaale gu ndaw gi, muy lu mel ni ngistal ak déggtal ak yu ni mel. Yooyu yëpp waxu yonent bi, ashirk ëmb na ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ginnaaw loolee nag mu toftale ci mu ne nag wa sihr, ak njabar, ak njabar. Gis nga mbokku jullit wi, romboon na ci jotaay yu weesu ni njabar, surtout nag bi nga xamante ni lii tax njabarkat bi antu mooy ni dafay dimbale koo jinne yi di leen rendil, aha, def jëf joo xamante ni jaamul gu muy leen di jaamu la ngir ñoom ñu dimbali ko ci li mu bëgg, comme rendil ak naam saaga Yàlla, saaga yonent bi, aha, gaanuwaay ci alquran, dem ci àll sànni ko ci wàccuwaay ya ak yu ni men, bindee alquran deret ak yu ni men, wala yi nga xamante ni biddéew yi la ñuy nekk di waxal, jàpp ni ñoom biddéew yooyo ak weer weeg jant wi ñoom ñooy doxal mbiru adduna bi ak yu ni men. Boobee façon njabar romboon na ci jotaay yi weesu ne loolu bokkaale la. Kon boog laaj bi sampu fii, kon boog li tax yonent bi dendale bo lii di njabar ak bokkaale, ànd ak ni njabar googe dafay dugg ci bokkaale, xanaa doylu woon rek mu ne bokkaale, mu ëmbaale njabar ak yeneen façon bokkaale yi? Muy laaj gu am solo. Moo ni boo ne waa kër gi yëpp ñëw nañu ak Moussa, te Moussa bokk ci waa kër gi. Waaw, xanaa yem doylu woon rek nga ne waa kër gi yëpp ñëw nañu, ñëpp xam nañu Moussa ci waa kër gi la bokk, xanaa loolu doyul rek? Ñun laaj gu am solo la. Waaye nag nu ni men Arab da koy waxee. Te nag Alquran bi dafa ñëw aha di wax doomu aadama ala taraiqil arab, comme nu arab yi di waxee. Naam, na ndax Yàlla nee na bi lisaanin arabiyin mubin. Alquran dafa ñëw di wax ak doomu aadama yi comme ni arab yi di waxee. Waaw, naam, mooy ni comme seen asalib, même bu nekkee ni ni muy waxee benn arab mënu ko wax. Li tax nag lii, li tax ñu seppi génne njabar ginnaaw gi nga xamante ni xam nañu mu ngi ci bokkaale, waaye yemuñu rek ci tudd bokkaale boyal ko noonu ngir mu ëmb njabar, waaye ñu tudd bokkaale toftale ci lii di njabar. Li tax loole arab bu defee lu ni mel mooy ni loolee mu toftale te mu doon dugg te mu duggoon ci beneen bi, waaye mu génnee ko seppi ko, mooy ni loolee dafa am solo trop. Xam nga boo ne waa kër gi yëpp ñëw nañu ak Moussa, te Moussa bokk ci waa kër gi, mooy ni Moussa du coomo ci waa kër gi, Moussa ku am solo la ci waa kër gi. Loolee muy waxin arab. Loolee nag lu muy tekki, mbokku jullit bi, loolu waxu arab la bu ñëw na ci Alquran ay barab yu bari. Nañ ci tibb benn rek. Yàlla mooy wax ak jullit ñi, mu ne waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bilma'ruf wa yanhawna anil munkar. Yàlla mu ne na nekk ci bien, mooy yéen jullit ñi, as mbooloo goo xamante ni yad'uuna ila alxayri, dañuy woote jëme ci yiw. Xam nga bu ne nañu woote yad'uuna ila alxayri, ila kulli xayrin, mooy ni dañuy woote jëme ci bépp yiw, yépp yiw loo tuddee yiw dugg na ci loole. Mooy ni ñooñu seen taxawaay ci xeet bi mooy woo xeet bi ci bépp yiw. Te dafa bokk ci yiw googee ñu war a woo nit ñi nag, mooy digal leen lu baax, tere leen lu bon. Loolu yiw gu baax gi, yiw mooy combaxtalu yiw. Waaye Yàlla nag yemul rek subhaanahu wa taala di wax ni ñoom aha nañuy woote jëmee ci yiw, te cee toftale wa yamuruuna bil maaruf, ñuy digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, di tere lu bon. Te xam nañu digle lu baax, tere lu bon, loolee ci yiw la bokk. Waaye li tax mu seppi ko mooy ni yiw yi ñuy woo nit ñi ba ca ëpp solo mooy bii. Yiw yi ñuy woo nit ñi bari na lool, waaye ba ca ëpp solo mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, mooy digle lu baax, tere lu bon. Kadalika fii mooy ni shirk yëpp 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 dalay alak, waaye nag bokk na ci bi ci gën a bon, naam, bi ci gën a garaaw wala yi ci gën a garaaw mooy lan? Mooy lii di as-sihr, mooy njabar, mooy njabar. Lépp loo xamante ni naam bokkaale la, war nga ko moytu tax dalay alak, surtout nag bi ñu tuddee sihr, bi ñu tuddee njabar, bu ñu tuddee njabar. Mbokku jullit ñi, bu ñu delloo ci téere al Buxaari, téere waa lislaam ginnaaw Alquran gi ba ci gën a wér mooy téere Buxaari boobee, muy téere hadis. Buxaari dafa ubbi aw bunt tuddee ko baab ashirk wa sihr min al mubiqaat. Mu ne lii de bunt la bu lay won ni lii di bokkaale, lii di njabar dafa bokk ci yi alak. Ci suufi buntu boobee mu di benn hadis yonant bi di wax ni ijtanibu, déglul bu baax, ijtanibu al mubiqaat ashirk wa sihr, moytu leen yi alage. Naam, xam nga ci hadis bii ñëw ci téere bii ñuy jàng juróom-ñaar la wax. Fii nag dafa ne moytu leen yi alage, mooy lan? Ashirk wa sihr. Mu yem rek ci ñaar, mooy bokkaale ak ñabar. Yenn ci borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Malik, comme ni ko alxaafis Ibnu Hajar waxee, wax li tax fii ci hadis bii Buxaari indi mu yem rek ci ñaar yooyu, muy bokkaale ak njabar. Mu ne waqtasara fi hada alhadisi ala thintayni minha tanbihan ala annahuma axaq bil ijtinab. Mu ne ci hadis bi da cee yem rek ci ñaar rek la tudd, mooy bokkaale ak njabar. Ngir lan? Ngir bàyyi loola xel ni ñoom ñaar ñooñu ci juróom-ñaar yëpp, ñaar ñi nga ci war a gën a moytu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Juróom-ñaar yëpp, ñaar ñi nga ci war a gën a moytu. Mbokk julit bi, ndawalal sa bët ci mbeddu Sénégal yi, ci gox-goxaan yi, ci kër yi, ñaar yii moo ci gën a, ñaar yi néew na kër gu ci mucc. Naam, di nga ñëw ci kër mu mucc, ku fay naan sàngar amu fa, ku fay tox cigarette amu fa, ku fay riba amu fa, naam, ku fay njaaloo amu fa. Waaye nag néew na kër goo xamante ni, nañu waxante dëgg rek, kër goo xamante ni mucc nañu ci ñaar yi, mooy bokkaale wala boog aha lii di njabar. Néew na, néew na. Naam, gëm na Gëm naa bu baax ni tey jii boo doon xool kër yi, naam, yi ca ñaar yi nekk, boo moytul mooy ëpp fuuf yi ca ñaar yi nekkul. Naam, yi ca ñaar yi nekk mooy bokkaale, jël aqu Yàlla jox ko doomu aadama, di njabar, jigéen ñi góor ñi ñu ngi ci njabar gi. Naam, naam, boo moytu, boo bu ñu waxee nag njabar gi, ñoo ko non réalité, non réalité traditionnelle. Dañoo am ay mbaax yoo xamante suñu maam yi, suñu maam yi, yaa ixwaan, mënuñu génne benn ci ñaar yi. Imam mu nekk ñoo xamante ni ba lislaam ñëwee dugg nañ ci, te dugg googee ñu dugg ci lislaam, lu muy tekki mooy leneen lu ñu gëmoon lépp bay ni ko ginnaaw, bay ko. Loolu mooy al iltizam bi shahadatayni, loolu mooy gëm ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, loolu lay tekki. Wala ñu nekk ñoo xamante ni, aha, ba lislaam ñëwee lank nañu kaare, des si lu ñu nekkoon, ñooñu ñu bon lañu, ñooñu lu bon, ñu bon lañu. Naam, ñooñu ñoo gën a yées ku yées. Ñu nag ñoom bokkul dara. Wa bada baynana wa baynahum al adawa wal bagda abadan. Ñu nag ñoom, naam, même bu nekkee ñoo bokk deret, même bu nekkee ñooy suñu maam, ñu nag ñoom li dox suñu diggante mooy noonoo ak bañ. Ndax lan? Bañ gi ñu bañ aqu Yàlla gi, bañ gi ñu bañ woote yonent bi. Te ku bañ li yonent bi nekkoon, ki bañ aqu Yàlla wi, loo ñu jege-jege ci mbokk deret, yow suñu noon na. Ala kulli haal, Buxaari ba mu indee lii, mu yem ci ñaar yi. Xam naa mbokku jullit ñi, ñu yem fii, ndax wax ji nar na yaatu. Ndax li yaatal wax ji mooy lan? Mooy mbonteef ji fees kër yi, mbedd yi, naam, société yi, entreprise yi, fees ko dell, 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 dell. Tey bokkaale, jël aqu Yàlla jox ko keneen, wéeru ci keneen, aduna ak alaxira. Gis nga train bi di jógee Dakar di dem, train bi laata bii di am, bii bees bi di dawee courant, xaw ma lu muy dawee, ba laata bii di am, am na ay xew-xew yu ñu tuddee xew-xewu diine Sénégal, ndax lu jug rek ñu ne diine. Xew-xew yoo xamante ni ñëwul ci Alquran, ñëwul ci sunna, sahaaba yi xamuñu ko, ñu tuddee ko xew-xewu diine. Da doon am ay xale dañuy yéeg ca kaw, dañuy dem ba Colobane, naam, wala dem ba nangam sangam, Yaraax, naam, yéeg ci kaw di dem ci gox yooyo, yooyo mbir am. Ay xale ñii di woyu, ñii di nangam ak sangam, yéeg ci kay dawal train bi. Yàggul sax, at yu mujj yi, naam, da nga ko doon dégg léeg-léeg, mooy train bu boobee, xaw ma nuñ ko tuddee, vert jaune rouge boobee doon jógee Dakar ba Ndar, ak beneen bi train bleu. Naam, da ngay gis ki kay dawal naan: "Diw, yaa ñuy moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, yaa ñuy moom." Muy waxi nen, muy waxi nen. Diw boobu moomul jëmm boppam. Diw boobee moomul jëmm boppam. Ki ko moom mooy Allahu rabbu samawati wal ard. Ku moomul sa bopp, yaa axal islam, mbokku jullit bi, nan ngay moomee nit ñi? Naam, ñu koy def nag ci loo xamante ni ñëpp ko moom, askan wi yëpp ko moom. Nag autorail googee, doomu Sénégal yëpp ko moom. Ñu ciy corne di ci way noone, way goo xamante ni lépp shirk la, ñëpp di ko dégg. Yaa ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee, yaa ñuy moom. Muy waxi nen. Kooke moomul kenn, boppam sax moomu ko, munulul boppam dara, munulul nit ñi dara. Doomu aadama la comme yeneen ni ci biir Sénégal. Am na mën na am ñu mu gën, am na ñoo xamante ni mën na am ñoo ko gën 10 000 yoon, ëpp ko xam-xam, gën ko ragal Yàlla, gën ko tëgg tënk ko ci Alquran ak sunna, gën ko liggéeyal lislaam. Te taxul ñooñu moom nit ñi, asamala ak moom. Ndegam yonent bi moomul nit ñi, asamala ak keneen. Kenn rek moom moom nit ñi, muy Allahu rabbu samawati wal ard, xaaliquhum wa mudabbiru umurihim wa shu'unihim. Kenn rek moom moom nit ñi, muy Yàlla mi nga xamante ni moo bind nit ñi, sàkk leen, di doxal seen mbir. Keneen ku ñu jiiñ lu ni mel wala askanel lu ñu mel, loolee waxi pënd la, dara du ci dëgg. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني الداعي إلى التوحيد وحرب الشرك وأهل الشرك، وعلى أصحابه الرافع راية الإسلام والتوحيد في المعمورة، وعلى كل من دعا إلى الله صدقا من قلبه وجهادا في سبيل الله إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.